Sëriñ Moustapha Samb bu noppee jox Imaam Ñang, moom ci kër gi la bokk moom it, incha allahu. Di xaar Sëriñ Gana Messere bu noppee Sëriñ Gana topp incha allah. Ñu dañuy ubbi gaa yi rek ñu jàllale liggéey bi incha allah. Kon Sëriñ Moustapha, kàddu gaa ngi nii, dégg nga li sëriñ bi junj te nga doon koo xam ne lii mooy sa tool boo mos di bay.
Bihim illa yawmi ddin. Mustami'una alkiram, ixwat alislam, ixwat aliradati, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziyaare ci bis bu màgg bii, bis bu tedd bii, bisub fàttaliku bii, di bisub jàngat, di bisub dellu ci Yàlla, di bisub lislaam bépp, di bisub yoonu murid bépp, di bisub Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ni ci la am lam bëggoon lépp, muy dellu siwaat fii ci dëkkam bi, dellu ci boroomam te dootu fa jóg mukk, ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla féetewoo di ko fay. Bis bi nga xam ni askanal nañ ko Cheikh Moustapha, dëgg la, ndax moo ci defal sëñ Touba la mënul woon ci boppam. Ca ba mu koy def it mooy sëñ Touba, lépp aju gàllu ci kawam, mu def ko nam na ko sëñ Touba bëgge woon. Loolu moo tax loolu takk ko topp ko, waaye bis bi bisub Sëriñ Touba la. Nu du ci nekk ndokkeel ki fi nekkal Sëriñ Touba tey, muy Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal jotaayam bi yàgg lool te mu ànd koog rakkam yëpp ak sëtam yëpp ak murid saadixam yëpp. Noo ngi ci ziyaare kii nga xam ne tey moo toog ci buntu kër Cheikh Moustapha bi, di Cheikh Mouhamadul Muxtaar, di ko ñaanal moom itam Yàlla yàggal ko fi te dolli ko wér, mu yàgg uuf rakkam yi ci ginnaaw magam ji di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak yenn magam ak njabootuk sëñ Touba gépp ak njabootuk Cheikh Moustapha gépp. Tey jii nag noo ngi fii ànd ak sëñ Cheikh Aliou bis bi, nekk fi wetam, ànd koog moom di dund bis bi ci wetam, di ko ci ziyaar, di ko ci ndokkeel. Ku ne xam na ni sëñ Touba toll ci moom, Cheikh Moustapha toll ko ni ci moom, yoon wi toll ko ci moom. Loolu moo tax bis bi li ko ci gënal rek mooy nu def ko yowmul inaabati wa zikri wa zikra, muy bisub dellu ci Yàlla nun ñëpp ak fàttaliku ci ak waxtaan ci ay tomb yoo xam ni dana jariñ ba déwénati incha allahu, Yàlla nañ ko fekkee. Noo ngi nuyu tey ziyaar ñu nu bokkal jataay bi. Nee na bi may dem ci géej gi damaa mel ni ku tilim, ndab lu tilim ñu du ko fóot, waaye bi may dem gànnaar damaa mel ni ndab lu xar ñu du ko ŋànk. Gànnaar metti lool, ndax bañ ko fa yóbbu géej gi moom dañ ko fa doon rey, loolu lañ jublu woon. Waaye gànnaar moom dañ ko jublu woon dénigré ko, annulé ko, ndax naar yaa nga fa di ay surafaawu, alxuraan yàgg fa lool, ñu dégg arab lool, bari xam-xam lool, jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka jëkk nun noo daa topp naar yi niñ daa toppe tubaab yi. Ñu ne buñ ko fa yóbboo, les pratiques profanes de ces talibés n'auront aucun effet. Bu ko defee nërëm nërëm ji taalibeem yi def ak lii ñu koy jox dootu fa am, ndax gisuñu ko gànnaar. Sëñ Tuubaa ni leen yokk ngeen ci xar mi kawar. Bu ma demee gànnaar, ña gën ca gànnaar danañ def ni Seex Ibra Faal jébbalu ci man. Moo tax mu naan lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxatin musxaaya lii min banni daymaana ansaara. Gànnaar naqari lool, metti lool, saxu fa itam ci benn barab, diggante Sindoora ak Nëgës ak Jaraara ak Sarsaara ak Xumaag ak fu ne ñu di ko fa yóbbu, ak saxaraa bi ak poussière bi ak taalibeem yi, waaye lépp mu dékk ko, dënu ko, ñeddu ko ba am fa ngërëmal Yàlla, ñu delloo si ko Jolof. Mu ko am gànnaar Juróomi at ak sasin ba ak sasin dikk Jolof, ñu andi ko fa ama ak sasin ba ama la sasin, muy juróomi atati, ñu door koo yóbbu Njaaréem, téye ko 16 at yoo xam ne lu leen neex lañ ko doon def, mu bàyyee leen boppam rek. Waaye ànd ak loolu lépp mi ngi wax ni ilaahi ilaa tuubaaya xutni wa salliman wa jut bimtinaanin samma wal tuumini tirba wa barik lana fiha wa fi kulli ma hawat wa fiha aqim nii wa fiha aqim nii. Jooju rek mooy lii ko Seex Moustapha defal. Yow Yàlla, bés boo ma wàccee ci farata ak sunna, Yàlla nag ma def yóbbu, Yàlla nag ma delloo Tuubaa te saxal ma fa wax di bii tirba fa tirba, di ma fa yaral ay génération par génération, génération bu dikk gën a gëm, gën a bëgg, gën a topp.
Jox Imaam Ñang, moom ci kër gi la bokk moom it.
Waaw, sëñ bi dafa wax ci wàllu jàmm. Defe naa bu dee wax ci jàmm, sëñ Bouchra, am nga point boo ci souligné boo xam ne dana mel ne kon danañu joxañ ne bu ñu toppee yoon wa Serigne Touba jaar ba am li mu bëgg, te bopp metti woon na, jafe woon na, yaakaar naa ne danañu joxañ, danañu wan ne ñun tam liñ bëgg mën nañ koo am te ci jàmm lañ koy amee. Cheikh Moustapha itam li mu bëggoon bëggal ko Serigne Touba, Serigne bi santoon ko ko, jafe woon na, gàllankoor yi bari na, polémique yi bari na, ca bu lu mënoon a taxaw mu taxaw jàmmaarloo it amoon na ni ko waajuram mi amoon, waaye teewul am na li mu bëgg lépp te ci jàmm la ko jaarale. Wax nga ñu fii léegi li Serigne Touba wax bi ñu ko tuumaale ne ko da ngay jihaad, dawut tuuma ja, ndax ku nekk ci dëgg waroo daw, waaye daf ko nangu ne wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun inni li wàcce laa jëla ujaahidu. Kon dafa nangu ne man damay jihaad, waaye nag leeral leen ban façon jihaad lay jihaate ak ci lan lay jihaate. Mu ne jihaatuma ngir bëgg a fallu, jihaatuma ngir bëgg ñu ne maa fi man, waaye man damay jihaad ngir jëm Yàlla. Ah, ñu yaakaar ne dafay jihaad di yëkkati ngànnaay, mu ne leen xëy na nag loola aayu du ma ko sikke ña ko doon def, ndax am na lu taxoon, ndax am na lu mu tontoon tubaab bi. Bi mu ko waxee lu mel noonu, dana ko ab surga day bu ñu xëyloo ci tool fa mu xëy la am la xam, waaye xamul fa muy gont. Kon mel na ne ci wor ma dàqut ña nga xam ne ñoo ko jiitoon ci yoroon ngànnaay, rafet na ci ñoom njort. Waaye nag moom am na yoon wu mu jaar woo xam ne moom itam mooy ndigalam, te ba mu ca jaaree am na loo xam ne ña ko jiitu woon amuñu ko, réussir na loo xam ne ña ko jiitu woon réussiruñ ko. Ndax keroog ba Buur Siin ñëwee jébbal ko manto bi, jébbalu ci moom, jox ko fas wi, sëñ Bouchra, keroog sëriñ bi dafa wax ña fa toogoon ne leen lii ma am tey de am na ñu ma jiitu woon bëggoon nañ ko ca amuñu ko, ca tuur nañu deret, rey nañu, am rey nañ leen, waaye taxuñu am ko. Man nag bis ki tey am naa ko, ca tuuruma deret, reyuma melentaan, xat sax demul. Kon moo tax li nga fàttali woon léegi mu waxoon ko Cheikh Moustapha ne ko nag ma andi Touba ca bu xat damm. Kon Serigne Touba lu muy def lu nekk dafa bëgg mu am ci jàmm. Ba muy dem itam sëñ Bouchra, xam nga mayoon nañ ko mu am ñu mu àndal, te itamit ba muy demit murid yi ak seen pas-pas fa mu tolloon la ko buur boobu waxoon rek, wala ka doon yàq yàqkat ga. Xam nga sëñ Bouchra jamono dafa soppi ko léegi, te ñoom ñëpp mujj nañu foo xam ne ca seen i njaboot a ngi fi ñu taalibe. Kon am na yoo xam ne defe naa jëru di tudd tur, waaye bokk na ci la ma waxoon tubaab bi ne ko am na ñu mu àndal di ay taalibeem, gëm nañ ko gëm goo xam ne bu leen xuusloo woon géej gi sax ñu xuus ko. Kon defe naa ne sa xel dee dem ca saxaaba yi.
Kon sëñ Gana, bismillah.
Di nuyu ak ziar Serigne Cheikh moom Serigne Aliou Cheikh Mamadou Moustapha, di ko ziyaare ci bis bu mag bu tedd bii, di ñaan Yàlla sunu boroom mu dolli ko fee yàggal te wéral ko ba yéene yi mu am yépp ci fas yéene koo liggéeyal maamam ju baax ji Cheikh Mamadou Moustapha, Yàlla sunu boroom kattanal ko ba mu àggale ko. Lay tax jàmm am, sëriñ bi def ko bind ba noppi jëf ko ba noppi digle ko. Lay indi safaan ba it mu xam ko ba noppi tere ko, te xam le yoon wa ca nit di jaari ba mën caa mucc. Muy tomb boo xam ne dafa ñëw ci jamonoom, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne jàmm ak sécurité ak dal ñooy fondation wala ñooy fondement ak yëkkatiku ak développement, waaye it mooy waral ab société di dund ci dund gu dal, di dund ci dund gu jàkk. Ñu wax ne ab société mënul dund ci safaanu jàmm, di xëccoo, Ba noppi mën a am jàmm di reyante. Lislaam nag xam gi mu xam lu mel noonu moo tax mu indi ci ay bunt ak ay yoon, ndax liy tax jàmm am ay comportement la yoo xam ne faw nit ñi ñooy melowoo noona, te suñu boroom ba mu bëggee nit ñi mel noona tànnal na leen royteef muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa lakum fi rasulillahi uswatun xasana wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon loolu li muy tegtale mooy joxañ bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom moo ko wax ne yow de bu fekkoon ne danga nekk ku wow ab xol, nekk koo xam ne ku ñàkk yërmande nga, boo nekkoon ku kañaan, nit ñi kenn du la wër, kenn du la jege. Kon nag baal leen te jéggalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala te jéggal leen, waaye it dee leen diisoo ci am mbir. Kon day mel ni boo déggee laaye ji dana tegtale bokk na ci liy tax jàmm am mooy yërmande, mooy xol bu yaatu bu xajoo nit ñi, waaye it mooy di leen baal tey di diisoo ñoom ci mbir. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal xalb lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Bokk na ci it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale, wax ne yaa ayyuha nnaas ifsu salaam wa at'imu taam wa sillul arham wa sallu wa naasu niyaam tadxuluna janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit ñi na ngeen wasaare jàmm, kon ndigalul alayhi salaatu wasalaam la. Waaye it na ngeen di leele aw ñam, na ngeen di jokk ak bokk, na ngeen di julli te fekk nit ñaa ngi nelaw, da ngeen dugg àjjana. Bokk na ci kon li mu gën a mën a faggul ab jaam mooy tabbal ko aljanna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na wax saxaaba yi ne leen ndax duma leen tegtal jëf joo xam ne boo leen ko defee da ngeen dem àjjana. Saxaaba yi ne ko akay, mu ne bëggante leen. Daal dina boo leen bëggee bëggante nag na ngeen wasaare jàmm ci seen biir.
Tey nag nu jox sëriñ bi kàddu gi, sëriñ Cheikh Mbacke Sëriñ Ali.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu sante buur bi tabaraka wa taala, nuy julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, di sant Xaadimul Mustafa Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne mooy borom bis bii tey. Daan wax ne allahumma ij'al xayra ayaami yawma alqaaka. Ñaan buur bi tabaraka wa taala mu def buur bi bis bi ko gënal mooy bi muy dajeek moom, muy bisu tey bi. Kon ñu bis boo xam ne bu rëy la, bu màgg la, ndax kenn ku ne gis na li mu liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala jaare ko ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko réew yi, du réew mi rek, ndax dañ koo xamagul. Ba dañu koo xam day am ay junni junni Sëñ Gana Messere yu wër àddina di ko xam ne, waaye deesu ko xamle rek ci dama bokk ak moom aw sant, deesu ko xamle rek sama maam moo nekkoon ak moom, te sa maam lam nekkoon nekkoo ci, ndax nee na kenn ku ne la nga baax le la bokk ak yow, kenn ku ne la nga baax le la bokk ak yow. Kon Képp koo xam ne teew nga fi, ñu ngi lay sant, di góor, jigéen, mag ak ndaw. Dawaayir yi fi teew yépp itam gis nañ leen, bu fi waay jógee xàmme nañ leen, ràññee nañ leen, saafonte nañoo ak ñenn ñi, buñ noppee ñi ci des itam danañ saafonte ak ñoom insha rabbi. Kon noo ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool, ba naal yim naalal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko, eggale wàlle naal yi boppam, te nu ànd ko ak moom tam dëppoo ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Sëñ Gana wax na ko léegi. Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadil ñu ubbi alxuraan te jàng ci alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Ma leen baatu hudan bii moo ci am solo. Nit munta amu fit te nekkul ci ak njub, munta nekk. Loolu ak ndof la. Bala ngaa mën a nekk, mën a amu fit, da ngay mel ne ñoom ñii nekk ci njub, di waxum njub, di jàngale njub, di joxoñum njub, di ci jaarloo. Loolu mooy aw fit. Kon sëñ Gana, ñu ngi lay sant bu baax ci loolu lañ xam, loolu lañ la xamee, yaa ak sëñ Boussra mi. Ba ngeen tàmbalee di xamle sëriñ bi yàgg na. Te yeneen ciy liggéey liggéey bu ndax Sëriñ Touba dafay don de Dieu, dafay trésor boo xam ne dafa mat a xam ne te nit ku ñuul dañoo am nattu. Man léeg-léeg damay toog di ci xalaat ndax kenn dañoo ëppalewul dara, kenn gën ñu dara lu dul gis nga sëriñ bi ci boppam wax na ko, nee na du karaw gu gàtt wala der bu ñuul moo tax xel mi di gàtt. Te wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa fadalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Suñ borom dafa fonk doomu aadama, fonk doomu aadama. Mais nag doomu aadama dana dem ba ci biir, ba ci biir mu dem ci rang wu asfala saafiliin. Kooku erreur la. Sunu borom ba mu ñu joxee xel la wàccoo ak ñun. Du wàcc nag en chair et en os di waxtaan ak ñun. Xel mi ci la koy jaare. Xel daggitu leeru suñu borom la, ba mu ñu ko joxee la wàccoo ak ñun, ba ca des ñun la. Kon alhamdulilah, Serigne Touba teg nañu ci ak njub, wan nañu ak njub. Li mu fi nekk woon mooy di liggéey. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Lu leer nañu la. Ak jihaatam mooy sàkku xam-xam, xam-xamu ulumu diin rawe na ci ak xam-xam buy jëriñ bu ne doomu aadama, ak ragal suñu borom tabaraka wa taala. Teg nañu ci xàll wi yoon wi nga xam ne comme ni saxaar di dem, teg nañu ci raay bi. Saxaar bu jaarul ci raay du dem ci gaar. Teg nañu ci raay bi, kon nan ci nangoo tegu. Jàmm nag dafay loo xam ne daa gën lépp, ndax lu dul jàmm rek jàmm la gën, lu dul jàmm jàmm la gën. Mooy thème bi ñu jël, te kenn du wax ne lu bees la ci ñun, ndax bi ñu sampee ay rajo depuis 2006 ba léegi ci jàmm la ñuy wax. Mais jàmm ji da ngay jàpp ne sax prospéré wul, liñ ciy wax ak liñ ciy yëngu, suñuy xarakaat yépp fi lañ koy def. Waaye donte damay wax ñi ne ci rajo yi, donte li ngeen wax lépp ay junni doomu aadama la, bu ci kenn baaxee rek seen jaan wàcc na. Te dafa mel ne doomu aadama yi léegi dañu bëgg a baaxal lu bon di bonal lu baax. Ñeenti yëf yu may faral di wax bokk na ci li yàq jamono te li xañ a jàmm, moo di da ngay dégg nit rek néew na na nga koy déggee mu mel noona, maanaam ka nga koy déggee muy wax ci moom, néew na mu wax ca lu baax, nga dégg ko rek jàppe ko noona te doo vérifier. Muy benn. Ñaareel ba moo di kenn ku ne rek Fam toll ci sa xol nga ko bëgg a àtte te doo ci seet Yàlla. Muy ñaar. Ñetteel ba nag di kenn ku ne léegi day mel ne la la ñor mooy alal ak daraja. Ñaar yooyu nag bu fi nekkee, alal ak daraja nag, day mel ne daraja ak alal ñaar lay woo, mooy giiroo ak booxante. Ba tax na ko munta jaar sa kaw jàll rek def la am noonu. Ah, loolu dafa doy war. Ñeenteel ba moo di nit ñi dem nañ ba koo ci ëppale dara ak lu mu néew néew rek nga ëppale ko ko, wala mu yaakaar ne ëppale nga ko ko rek, mu def la am noonu, mu iñaane la ko. Waaw, mu iñaane la loolu. Loolu musiba la cim réew, du indi jàmm. Yàlla na Yàlla def safaani yooyu rek nga xam ne mooy indi jàmm, suñ borom gën koo jëmbat ci réew mi. Man de ba ma waree dem ci administration, suñu maam ju baax de, sëñ Abdoulahi Lahad, yal na Yàlla yokk leeram. Sëñ Axma mii de moo ma booleeg Cheikh Kellel ne ma nga dem santi ko, ma dem fa. Mu ne ma kayit gi mu ko yónnee woon sëñ Aliou, ma dem, mu ne ma bul bañ ku la xeeb, waaye bañal ku la yeb. Koo xeeb mu yeb la. Loolu ci am, wax na ko léegi. Gis sa moroom, danga ko war a jàppe nu raw ni nga jàppe sa bopp, yéene ko jàmm. Waaye loolu itam teg nañ ko de côté ba ko xewil, ndax dafa am ay ci àddina ay jafe-jafe yoo xam ne dañ koo provoqué, dañ koo provoqué. Ndax li Yàlla li mu wàccee ci doomu aadama amal na lu leen doy sëkk luñ mën a dund. Waaw, waaye jéem koo xañante rek moo tax mu dem ba ëpp fenn fi, fa ci des mu ñàkk fa lool, ba dafa indi loraange. Loolu suñu borom ku gis ni mu doxale xam ne dafa am ñoo xam ne loi de la jungle la, ku man sa morom duma. Mooy sélection naturelle d'ailleurs, ci selon la science moo nu indi fii sélection naturelle. Ku ëpp doole, ñi gën a ëpp intelligence ñoo fi mujj des, ñi ëpp doole ñoo fi mujj des. Mooy moom la ñuy wax sélection naturelle. Loolu nag lañ bëgg a indiwaat. Te Yàlla am na ci na ko Alxuraan di gisee, ni ko diine di gisee, du bokk ak nu mel noonu. Bu ko defee ñu jàpp ne kenn ku ne dangaa war a xañ sa moroom am yow. Loolu bu fekkee doxale nga noonu ne jullit nga, ne ko jullit, ndax asaka lan mooy rolam? Wàññi ci li nga am, xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Jël as lëf ci li nga yor jox sa moroom mu tedde. Waaye sa million da ngay bëgg jël ci dërëmu jàmbur yokke say milliard. Loolu musiba la, te loolu du indi jàmm, du jur jàmm. Kon yi ñàkkal jàmm dafa bari, te dafa mel ne ci la nit ñi di gën di sawar. Ñu toll ci àddina yi tëll, tëll laa wax, tëll. Da ngay nokk ak say moroom ngeen di waxtaan, waxtaan wu yiw, waxtaan wu rafet. Ngeen teg jekki-jekki dara, dégg benn bruit rek, tëll, kenn ku ne fàtte na ko, xel ma ma nga dem ciw ay. Defe nga ne accident la, ne ah, loolu de événement daal di am, loo mën a nettali, loo mën a wax, loo mën a bind. Fekk loola ci sama xel nga ko def. Tell jë mënoon naa nekk muy loo xam ne day jur jàmm xëy na, waaye yow da nga koo def moo xam ne tell jooju nag daa nekk ci sax ci dereti doomu aadama ji, mel na dañ koo mooñaale moom. Te loolu lépp li ko indi bokk na ci responsable yi moo di tubaab yi fi jaaroon colonisé ñu, indi fi, maanaam fexe ba ñoom ñu def ay buur, def ñu ay jaam. Loolu bari na ci li nga xam ne indi na problème boobu, bari na ci. Kon ñoom biñ ñëwee dañoo fexe ba xeeb loolu suñu bopp, maanaam sa làmmiñ, sa langue, Langue vernaculaire lañ ko tuddee, tuddewuñ ko sax langue wala patois wala lu leen neex. Yére yi nga daan sol summiloo nañ la ko, ndax defe nañ ne ku ko sol sowaas nga. Watin gi nga daan watin soppi nañu ko, col gi nga daan sol soppi nañu ko, sa lépp soppi loo nañ ko, bañ loola sa bopp, gëm loo leen seen bopp ñoom. Waaw, nga dem ba ci loolu mu am ay résistants yu fi jaar ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ne loolu du fi amee, fi amee ñu jéem jéem loolu doxul ak mag ñu baax ñi fi nekkoon. Jéem nañ ci bay bëgg a dee, mënuñ ci dara, mënuñ leen dara, parce que mën ngaa rey nit waaye on ne peut pas tuer une idée. Ay xalaat moom mu ne su koo rey, xalaat mu ne su koo rey. Kon alhamdulilah ku mel noonu nu am ko muy sunu trésor, di sunu rams boo xam ne lu am solo la, loo xam ne bàyyi fi turaas bu mel ne bii mu fi bàyyi ci humanité. Bu masaan wax, invité woon naa Ablaye Dieye, Cheikh Ablaye Dieye fii ci mbaar mii tey mu ngi nii matul 2 kilo, 2 mètre wala moo sës fi may wax. Mu wax ne ilaya qaada laahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, ba ko Cheikhul Khadim ba ko bañ koy laaj magi Ndar yi ne leen lan lay firi, dañ daan wax ne ko ah doom létti mag kat gone di ko firi. Xam nga ñaan projet la, projet la. Ginnaaw liggéeyal na Serigne Touba, liggéeyal na suñu borom moom Serigne Touba. Ah, projet bi mooy ni mu bëgg Touba mel ni. Léegi yaakaar naa ne yomb naa expliquer. Dëkk bi nga xam ne ci siècle lay toll, xarnu lay doon. Ca dëkk ba mu nekk, réew ma mu nekk mooy ñaareelu capital. Ah, defe naa ne loolu de te doomam a ngi fi, sëtam a ngi fi, doomam bu yàggul lañ fi gëj bu yàggul. Ku mel boobu dëkk bu mel noonu amul ci àddina, wala ku ko gis nga wax ma ko. Doomam jooju itam ñu defar loo ko muy particulier boo xam ne dañ koy defar loo raay ngir jumaa, ku ko gis itam nga wax ma. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, léegi yomb naa firi projet. Dama koy faral di wax, da ngay def étude de faisabilité, def requête de financement, def adjudication, def phase de réalisation. Maanaam li ngay wuutal di ko ñaanal muy ñëw muy ay mébét, da nga koy xalaat xalaatin wu rafet boo xam ne bu ci tëddee bu ñëwee dana baax. Nga wutal lu ñu koy saytoo, lu la may nga di ko saytu ay pexe. Bu noppee nga wut ñu xereñ nga jox leen ko ci joxin wu sell nag. Bu noppee nag la ca des mooy ñu daal di tàmbali defar. Ci foofu lañ toll ci Sëriñ Tuubaa. Ku gànnaar rawoon, Sarsara rawoon la, wala xumaag, jot na nga dugal sa loxo ci Sëriñ Tuubaa. Mooy di góorgóorlu, di def dem li mu daan wax, di liggéey, di jaamu Yàlla, tey defar doomu aadama yi. Kenn ku ne fa nga toll ngay defaraate, ndax Serigne Touba defar doomu aadama ni Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daan def, bashiran wa nadiran, indi la bonne nouvelle mais aussi l'avertissement. Kon alhamdulilah loolu ah kenn ku ne dañ cee war a góorgóorlu. Boobu njukkal rek lañ ko mën a delloo, mooy borom bis bi, mooy la ko waroon def na ko, moo di la gën a metti féetewoo na ko, bàyyee nu la gën a yomb. Li ci des yomb na, juddu rek sant tur nga sant, ah ñu lay raamale ko sukkal, wax dëgg Yàlla baax na, waaye nag dañ ko mën a delloo njukkal mooy jaar fa mu jaaroon di ko roy. Le sëñ Saliou waxoon naan dafa am ñuy wax naan roy sëñ bi kenn mënu ko, nee na loolu ji koy seytaane rek la. Roy yonent bee tax mu mel nii mu mel, mu mel nii mu mel. Ku masaan ñëw Touba ay restaurant fi daan nekk, restaurant bareetu fi, amatu fi, xéwal gaa ngi ne gan te dafa rey sangam bee ca Madina ba léegi ñoom ña ngay roy loolu, ña ngi koy roy di ko def. Kon alhamdulilah, roy mooy tax a niru ka ngay roy.
Idil qarinu bil qarini yaqtadi fa man yusaahibi rachida yarshid. Defe naa ne kër yi ak xal buñ dendee dëkkandoo, bu fa ngelaw jaaree du ñàkk ku ca wàllu morom. Loolu la sëriñ bi wax, sëriñ bi ko xereñ la ci wax. Kon nee na booy ànd rek, àndal ak ki jub, ki jub ngay àndal. Kon tubaab boobu ñëw xeeb loolu suñu bopp, xeeb loolu suñu bopp lool ba gëmatuñu suñu bopp. Mais c'est parce que dañoo toppul ku mel ne Serigne Touba ak mag ñu baax ñooñu, ku mel ne maam El Hadj Malick, maam Limamou Laye, maam Bou Kounta, Serigne Sidi Baye Niass, Ibrahima Niass ak ñu mel noonu ak mag ñu baax ña. Dañoo toppul seen yoon rek. Buñ ci toppee ñee du ñu mën a dara, parce que résisté woon nañ tubaab bi. Ñoom xamoon nañu ay pexe yoo xam ne tubaab bi mësu leen a mën a dara. Waaye léegi ki la bañ la boppam ba làkk bi ngay làkk sax nanguwul mu tuddee ko aw làkk. Ñun dem nañu ci arab yi, dem nañu ci tubaab yi, xam nañ leen bu baax a baax a baax. Soo gisee ko complexe rek, parce que dafa dundul ci ñoom. Waaw, dafa dundul ci ñoom. Ku leen di tiitaroo rek daanaka wala boog dundin wa dundal ak ñoom baaxul. Dëgg la, xam-xam nag boo koy sàkku fu ne la mën a am, ndax yonent bi dafa daan wax iqra walaw fi Siin. Donc am na référé wu na ci Chine, waaye jubluwu ci Chine googu, maanaam jubluwu ci dem Chine. Dafa bëgg a wax ne rek jàng jar na dem lu mu sori sori rek jar na. Kon ñoom am nañu xam-xam, waaye nañ dem ca xam-xam ba. Waaye ñoom nag bu ñu jàppee itam seeni baadoola wala seeni jaam yoo xam ne dañ lay nampatal, te loolu moo am. Dañ lay jox âge bu ne, at mu ne xam nañ kañuy jàngal la ñuy dugal ci yow ba nga mel nañ bëgg, ba nga mel nañ bëgg, ñu soppi la bañ loola sa bopp. Nga xam ne da nga naan da ngay nekk wolof naan nu ñuy waxee wolofati, nu ñuy waxee pël, nu ñuy waxee séeréer, kenn ku ne xeeb sa bopp ci col, ci comportement. Waaw, jaawale lépp xam-xam ak aada. Suñ mag ñi ku leen ëpp xam-xam amul. Masalan sunu am na ñi ñuy wax les communicateurs traditionnels, mais rôle bu noble lañ daan joué. Fekk famille boo xam ne dafa nar a disloqué wu, ñu fexe ba defaraat lépp, fexe jàmbaar joo xam ne dafa war a la muy cause bu noble lay défendre, mu fexe ba mu réussir. Waaw, yu mel noonu ñoom ñu ñëw falsifié ko, jaxase ñu ba kenn du bëgg a gis sa morom. D'abord muy diviser pour régner, loolu lañ jëkk a def. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon raxatul insani fi xifdi lisaanihi, le repos de l'homme dans la garde de sa langue. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sunu borom defal nañu Kocc Barma jaar na fi, ñeneen jaar nañ fi. Amoon nañ lu ñu daan wax ay troubadour. Moom mi suñu abo ma présenté luñ ko, nga bokkoon nekk di jàng. Li may wax xam na ko ndax professeur de lettres la, comme ñi nga nekk woon technicien de la SAR. Kon ñoom loolu lañ fi doxal. Waaye sañ ngaa dem ci ñoom jàngi ba am sa xam-xam, téye ko nag, waaye nga fonk sa bopp nag, waaye bul jaay sa bopp, téye sa aada, téye ko. Bu fekkee aada ju baax la, lu leneen lu baax feneen itam mën nga koo jéggaani, waaye nag bul xeeb sa bopp. Waaye nag dem ba xeeb sa bopp nag moo nu xaw a dal fi mu toll. Waaw, xeeb sa bopp, lépp lu jëm ci yow, buñ ne buñ bañ nañ ko sax, buñ ne lii Sénégal lañ ko defaree, dañ naan ah loolu de baaxul. C'est extrêmement grave, lu doy waar la. Déedéet, dalul ñeneen. Loolu tax ma ne la lu jiitu ngay ñëw damaa posé question ne nit ku ñuul, dama am question bu ma ciy posé daal waxtu wu nekk. Waaw, ndax li leen dal Yàlla tegu leen, ndax Yàlla bi mu leen joxee xel la wàccoo moom, tegu leen, tegu leen ko. Te àddina loo organisé wu bu baax, organisation rek ak na nga koy organiser, muy organisation ak méthode, waaw, moo fi mën a dox. Kon Alhamdulilah rabbil alamin, ñi fi jot a wax ñëpp, al kalima ida xarajat min al qalbi waqaat fi l qalb, wa ida xarajat min al lisaan lam tajawuz asan adan. Wax bu jógee ci xol, ci xol lay tabbi, waaye bu jógee ci làmmiñ, ci nopp rekk lay yem. Kon ñi may waxal, yaakaar naa ne sañ na maa wax ak ñoom. Màggalu Xaadimu Rasul ñëw na, ma di ko màggale noo xam ne bu bis bi jotee damay dajale ñi xam ne nun noo yaakaarante suñ biir, noo wëlërante, nun la suñuy waajur daan fasante ay goj, di jàppalante ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Bu ñëwee ñu ciy waxtaan ba ngoon jot, ñi war a wax ñëpp wax, ñu tëj ko. Loolu yaakaar naa ne kon su ma yoree micro sañ na maa wax ak yéen te ñooñu laay waxal. Kon lu ci waay dagg wala nga wax ci dul noonu, yaa ngi tooñ te kenn mënu cee mucc, ñaanuma mucc ci itam. Waaw, ndax unanimité kenn amu ko. Sëñ Tuubaa nee na lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, bëggu ko. Loolu te amu ko. Yàlla itam am na ñu bind ñoo xam ne gëmuñu ko, am na ñu bind ñu ko gëmul. Kon alhamdulilah, unanimité moom man duma sax a jéem di ko am, waaye nag sañ na maa wax ak sama ñooñ. Waaw, loo xam ne ku ci dugg nag, wax dëgg Yàlla yaa ngi tooñ. Noonu rek la. Te wax ji itam ci jàmm lañ ko jëme, ndax ba nu xàmmee ba léegi ci jàmm rek lañuy jéem a yëngu, ku yëg ak ku yëgul. Wax naa ko léegi, rajo yi ma jëkk a def, baatu jàmm bu woote jàppalante ak wóolante bu ànd ak yaakaar laa ko tudde, te booba yàggul. Waaye day mel ne léegi li ma wax léegi, dañoo bëgg a baaxal bon, bonal lu baax, te loolu Yàlla def ko. Nanu xam ne àddina temps bi ñu fi def yàggul. Même boo dundoon 1000 at, bu bis bi ba ñëwee, bu desee benn weer wala ñaari weer, day mel ni mosoo dund, bu fekkente ne defoo ci woon lu baax, bu fekkee defoo ci woon lu baax. Te bu jàmm amul woon doo agsi foofu. Kon jàmm mooy lépp. Kon Serigne Touba ñàkk jàmm moo ko naroon a, moo ko xañ lu bare, moo ko bëggoon a xañ lu bare, waaye mu indi jàmmi boppam. Waaw, dañ ko opposé violence, mu indi moom non violence, loolu la indi. Ndax bu fayontoo woon, ah, ña doon fayontoo de, yaakaar naa ne moo xam daa mujj ci table de négociation wala mu mujj ci rayante. Sëñ Gana wax na ko léegi, Touba dafa am chance bu rëy, moo di forêt de Mbafar la tuddoon, moo nekkoon fii. Forêt de Mbafar noonu la tuddoon, maanaam dafa ne woon ci frontière u Njàmbur, Jolof, Bawol, Saalum, Siin, nga xam ne frontière dañ koy bàyyi xel. Te booba roitelet yi ñoo fi newoon, ay buur ak ay yu demee noonu. Boo demee ba xeex ba jege frontière, da nga koy teet. Teet mooy nga moytu ko, ndax mën nga fi am victoire, waaye mën nga fi am surprise bu doy waar, défaite. Moo tax fii nekkoon fii deret mosu fee tuuru, dañ koo teetoon, ñépp a ko doon moytu. Yàlla jox ko ko muy Tuubal Mahrusa. Kon loolu kiimaan la, alhamdulilahi rabbil alamin. Mu doon wut retraite, gis doomu aadama yi ak seen ñàkk jàmm, muy wut jàmm ba egsi fi. Yàlla defal ko fi muy barabu jàmm. Mooy li ma waxoon léegi, ku bëgg jàmm, maanaam bala ngaa amul fit da ngay jub, di wax lu jub, di wax ak ñu jub, di jubal, di joxañ fu jub. Te Sëriñ Tuubaa noonu def. Loolu mooy aw fit. Li ci des ak ndof la. Fit wu àndul ak njub ak ndof la. Te bis bu àddinay tukki, ku mel noonu koy tukkal. Waaw, dof bu am doole mooy tukkal àddina. Xam-xam bu àndul ak bi yar moo ku ko yor moom mbaam mu safu téere ñooy téye ko lu jógee 33 at, mu jógee fa mu jógee ñëw ne afawtu, du ma fayu. Loolu la wax de, Wëlbatiku ñaan yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara yaa hadiyan rada. Kon ñaan goo xam ne danga koy ñaan jamial wara, boole nga ci ñooñu leen doon bundu xataal te nga baal leen, ñaanalaale nga leen teg ci lu jafe ngoog. Ay valeur la yoo xam ne dafa mat di roy ci Xaadimul Mustafa, di ko roy, ndax am nañ chance boobu. Cadeau la bu mu teg ci suñuy loxo. Danoo waroon bu newoon ba Chine, niñ ko waxee yonent bi iqra walaw fi Siin, ñu dégg ne Cheikh Ahmadou Bamba ma nga fa, ñu sol dalli weñ jëm foofa di ko rootaani loolu ci moom, waxuma laa gën bokkee ci moom. Ñu war cee sant buur bi tabaraka wa taala ci wàllu googu bu baax a baax a baax. Lu am solo la. Kon jàmm, man li may digle mooy kenn ku ne ci fi may waxtaan ak yéen ñii, na kenn ku ne jox loxo kam dendal ne ko baal ma ak maa ngi sàkku jàmm ci yow. Waaw, waaw, na am. Kenn ku ne na sàkku jàmm ci moom, kenn ku ne. Bu ko defee Sëriñ Tuubaa loolu la bëgg, jàmm. Bala ngaa mën a jaamu Yàlla, ku la xañ jàmm yéenewu la dara. Bureau Ndar fekk réunion conseil colonial, nga ne allahu akbar, mottali say waxtu yëpp, allahu akbar, kabbar, julli sa ñaar rakka, def say lépp ba mu war, nga taxaw doo ko jàkkaarloo moom. Xam kooku imaan la am, doxal ihsaan, lépp di lislaam. Ah, loolu def naa jafe woon na. Ana mu tey lu ko ca fekk muy tawfeex, muy Tuubal Maxruusa bii ñu nekk tey, nga xam ne dafa def li Sëñ Muntaxa bëgg, maanaam dafa am dëkk gi bi day dëkk boppam, mu am lu mu fi bëgg, bëgg nu mu doxe, bëgg nu mu mel, nañ ko ci jàppale. Waaye mais dafa fekk nag ne un village, quand il devient une agglomération, il prend tous les aspects d'une ville en général. Urbanisation day indi daanaka day indi yeneen villes yi ñooy bokk nu ñuy niroo, waaye nag niroo taxul ñu bokk. Kon nag lii Sëñ Muntaxa bëgg ñu te moom li mu ko bëgg loolu ba tax mu def làkku Tuuba, nañ ko ko bëgg li. Ndax bi muy def Tuuba kat yaatu woon na lool, dafa yebal Cheikh Mamadou Moustapha ne ko demal Tindoo di liggéey di jaamu Yàlla, yebal Cheikh Mamadou Fadal ne ko demal ci penk bi Ndindi liggéey di jaamu Yàlla te ngeen di siyaare si ak sëñ Mor Rokhaya Bousso, sëñ Massamba. Mu def foofu kiimaan, moo di booba visionnaire la, maanaam kuy gis, basira la amoon, basira mooy kuy gis. Man tafakkara absara, képp kuy xalaat rek da nga mën a am basira. Waaye nag xalaat voilà ay martaba lay doon, ay xaal, ay diggante lay doon, ay martaba. Kon moom mu wax leen loolu, Yàlla dogal bu doon boo dee xool ci Moyen Âge, boo ko xoolee sax ci fu mel ne Tunis, ci période ci Turquie yi ba ñu fa duggee dugg Égypte, da ngay gis ne foofu njaayum jaam, da ngay gis foofu boo demee fu ñuy wax les bains ci Carthage, boo fa duggee da nga gis lii ma la wax, ay tata yu ñu fa jéem a def ak yooyu, parce que Moyen Âge sécurité bi moo doon nga dëkk, boo dëkkee dëkk da nga koy wërale ndomba lu mel ne aw sàkket lu dëgër, ab mur nga xam ne duñ fa mën a dugg. Ku xam l'histoire du cheval de Troie da nga xam li ma lay wax. Bu ko defee xeex yi dañoo bari woon, kenn ku ne ay xeex rek, jàmm amul woon, ci fitna rek lañ dëkkoon, kee rey na kee, kee rey na kee, kee rey na kee.
Bu ko defee moom nag da koo def ci diine la ko def, ci lislaam la ko def. Ndax bi mu sancee Touba dafa jël Touba mu rëy, kër yi bari woon, kër ma fi nekkoon ak kër yu tuuti, waaye moo xamoon ne lii dana ñëw, mu wax Cheikh Moussa mu dem ba Xusnul Maab, sëñ Fallou dem ba Ndindi, sëñ Massamba dem ba Daaru Karim, keneen dem feneen. Bu ko defee ñooña li ngay défendre fii, islam bi ngay défendre, ñoom la tàmbalee ci ñoom dañuy défendre islam mu jëm ca kanam, ñu former ay cheikh, ñooña itam former l'islam mu jëm ca kanam. Bu ko defee Touba kenn du ko boobu tata kay mooy tatay spirituel. Waaw, tata boobu tata loolu la, maanaam dafa ëpp xel ñu baree bare bare te jekku nu ñuy mën a toppee suñu borom tabaraka, jekku nu ñu ko mën a jàngale. Bu ko defee nag lii ma doon wax nii, tubaab bi nag ñëw yàq suñu xel, gëm loolu boppam, fexe ba du gis lu ko naqari, maanaam bu ñëwee lu neex koy, lu neex la fiy gis, lu ko lu neex ci bëtam, du jéem a jàng sa làmmiñ pour mën a wax ak yow, waaye yow yaay jàng làmmiñam jàppale ko ca pour mu mën a wax ak yow. Lu mu bëgg ci yow daal fexe na ba formé la, formaté la
Délégation gouvernement bi moo ñëw.
ba loola nga mën koo def. Loolu moo yàq lépp. Bu ko defee toppandoo gi ñu leen di toppandoo ak complexe gën lay jox, loolu lii moo yàq jamono ba egsi ci sunu Sénégal gii. Kon nag nañu jàngalaat xale yi beneen forme boo xam ne dañ leen di jàngal démb, ñu jàngal leen ay vertu, jàngal leen ak mbaax. Ndax kat ci kanam tuuti dootuñu bokk culture. Boo ko seetee léegi ak xale yi nga déglu seen waxtaan, day mel ne conflit générationnel. Waaw, ndax da ngay dégg seen wax, doo xam, doo ko mën a décoder, doo xam li ñuy wax, doo ko xam. Bu ko defee lu mu gën a yàgg nag te saafara wuñ ko, écart bi di gën di creuser. Bu ko defee alhamdulilah nañ leen jàngal, yar leen nañ leen war a yare. Bu ko defee yar leen ci diine, yar leen ci suñuy valeur, ci suñuy valeur réew, li dëppoo ak suñu réew, gën a dëppoo ak suñu réew. Bu ñu ko defee yaakaar naa ne day xam lan mooy développement. Te àddina bi nee naa leen suñu borom indi na fi lu doy ñëpp, waaye nag bu kenn ku ne bëggee war ci sa borom, nangu lam yor, këf ko, sàq mi wala nga denc ko, du sax looy aajowoo, mais lu ñuy bët la ñuy dafa am ku ma mas a gis benn ku ne woon Colobane ci wetu kër soxna si, bunt bu rafet am fa, ñu ne ko diw, mu ne bunt bii ku ko commandé, ñu ne ko diw moo ko commandé, ku amoon xaalis. Mu ne cooy waay ñi ñi de, waaye léegi wutalatuñ dara lu dul bët la ñuy wutal, te bët du suur, bët du regg, bët la ñuy wutal, te am na ñu xiif. Pendant que les uns roulent sur l'or, les autres dorment dans la paille. Mais c'est pas normal. Lépp ñëpp xajoo nañu ko, xaj na ci ñëpp, xaj na ci ñëpp. Kon nanu yaatal dënn yi, yaatal xol yi, dellu ci njàngale mag ñi bu baax a baax. Waxtaan wi mën naa gën a gudd buñ ko toppee fi leen jant di so, waaye nañu waxoon rek: utlubul xaajaati bi izzati l anfusi fa inna bi yadillahi xadaaha. Lépp luy waaj di wut na ko wut ci teeyu bakkan, wekk ko ci suñu borom, ndax suñu borom moom lépp, moo yor lépp, moom fépp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.